Matukaay yi ñu jël mooy comme que rassemblement amul, dara amul, ñu def benn bataaxal bu ñu naan manifeste. Manifeste nag, boo ko déggee, liggéeykat yi dañoo tàmm 1er mai bu nekk ñu wax situation monde du travail, maanaam liggéey bi nu mu nekk ci àddina, fàttaliku ñi nga xam ni ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ba tax ñuy 1er mai bu nekk ñu koy waxtaanee pour que liggéeykat war a mën a amaat, mënaat boppam, mënal boppam encore. Bataaxal bi loolu lay jariñ. Mais nag ñun SUTSAS mi ngi bokk si And Gueusseum, mais aussi une SUTSAS aussi bokk na ci UNSAS. Wante ñun secteur santé bi comme que moo gën a yëngu, And Gueusseum def na manifestam, bataaxalam bu mu wax ni njàqare bu mu am ci feebar bi ni muy lawee ak cas communautaire yi ak yu mel noonu, en ci personnel bi nga xamee ni tamit comme que ay liggéeykat lañu, ñenn ñi feebar bi laal na leen ba aussi ñu nekk ci ay situation yoo xam ni li ñu naan confinement pour ñenn ñi, ñenn ñi nekk sous traitement. Mais loolu yëpp ay soldats maanaam yi dem ci xare ñu jam leen ay bal. Ñu ñaan Yàlla nag mu yam fa parce que déggaguñu cas grave. Wante aussi suñu xel day dem ci liggéeykatu àdduna bi yëpp nga xam ni tey jii ñii nekk nañu chômage, ñii feebar bi yóbbu na seen bakkan, ñii ñu ngi toog benn place parce que feebar bi moo leen fa tënk, di am xalaat si ñoom. Ba tax na nag comme que du bisu ñaxtu, dañuy fàttali rek gouvernement bi li nga xam ni seqoon nañ ko ak moom te matalagu ko, te ñu xam ni mbas mi nekkul jamono yu defante wala jamono yu jàmmaarloo, mais loolu dañ koy teg de côté, maanaam fexe ba ki nga xam ni moo ñu ëlëm ñun ñëpp mooy Covid 19 génn ci dëkk bi. Bu génnee ñu jomma delluwaat fa ñu nekkoon. Subvention yi moom xamuñu si ndax gouvernement jox na wala joxul, wante hôpital yi daan nañu dimbale personnel bi ay subvention, mais loolu taxul sax am solo pour ñu jàppale leen ci fête du travail, fête 1er mai. Ñun newoon nañu ñi nga xam ne ñoo ñu gënoon jege, newoon nañ leen même loolu mu bari mu ne bu ngeen ko jotee jënd leen ko ay gants wala nga jënd ko ay masques wala ngeen jënd ko ay produits désinfectants, daal koy delloo structure bi, wala ngeen ni baax na parce que amul, parce que hôpital yi yu mag yi la ñooy am ay subventions yu ñu bind pour jàppale ko liggéeykat yi ci 1er mai. Mais ren moom vraiment bu lu ma la ci wax wax la loo xam ni maîtriser wu ma ko.